عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ci loolu may nuyu Serigne Abdou Kébé Diène, di doom ci Serigne Bara Diène. Ah, Serigne Bara Diène nag, mënuma cee wax lu bari parce que fi su ma fanaanoon fii di wax ci Serigne Bara Diène, ci li nga xam ne loolu la def ci kër maam Cheikh Issa Diène ak ci Ndiéné Lagane ak ci famille ak ci kër Serigne Touba ak ci diine l'islam, suñu fanaanoon fii du ko waxit kon du jeex. Kon bu boobaa Serigne Bara Diène moom mën naa koo bàyyeeg famille bi ak ñi nga xam ne ñoo gën a placé wu pour wax ci loolu, ñu wax ci moom. Dadi kàddu suñ la ko joxee muy cër, nga bañ ko jël, day xaw a demee neneen. Waaye fii waroon naa fee mun a ñàkk a jël kàddu parce que am na ña nga xam ne ñoo gën a placé wu foofu fii pour jël kàddu gi ci sama place. Waaye nag su ma nuyoo waa kër Sëñ Bara Diène itam, damay nuyu bépp ka nga xam ne nekk nga seex ci kër maam Cheikh Issa Diène itam, dama lay nuyu. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñoom laa àndal ñu jógee ci Ndiéné. Mën naa cee jiital sama première adjointe Ndeye Selbe Sey, di sama première adjointe, mais itam bokk ci famille yu Serigne Bara Diène bu maam Cheikh Issa Diène également. Kon Selbe Sey ci famille bi la bokk. Xëy na am na ci lu ñu bokk muy ci li nga xam ne moom la ñuy wax politique, waaye nag leneen lañu moo ñu boole également lu weesu politique, parce que sama digganteeg Selbe weesu na politique. Kon li may wax rek mooy foofu dama koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ci yoon bi mu nekk. Yal na ko ci Yàlla may réussite ak promotion, loolu laa koy ñaanal. Kon ci loolu may nuyu également sama deuxième adjoint muy Serigne, sama deuxième adjoint muy Serigne Mbacke Diop. Di nuyu délégation bi ma àndal yëpp, bàyyiwuma kenn parce que su ma limee rek damay juum. Mais délégation bi ma àndal, su ma ci jëlee sama mag Adama Pouy rek, mën naa yóbbaale ñëpp. Di jël également sama nijaay di sama papa Baynaar Diop, mën naa yóbbaale ñëpp. Kon délégation bi ma àndal bàyyiwuma ci kenn. Di sant itam nag, di ñaanal Serigne Cheikh Diène ibn Serigne Mbacke Diène, mu yàgg fi lool to ànd ak wér. Man de maa ngi koy ñaanal to di ñaan également mbooloo mi fi teew yépp ñu ñaanal ko mu gudd fan to ànd ak wér gi yaram, parce que nag xam naa ne mu ngi ci yoon, te yoon bi mu nekk itam man dama ko ciy ñaanal réussite, parce que xam naa ne ci yoon bu baax la. Kon bu ko defee, li nga xam ne moom laay wax rek mooy que ne fii may waxe nii, waxewuma ci kàddu Thielass Pouye, mais waxewuma ni itam ci kàddu taalibe, mais damay waxe ci kàddu taalibe, mais également di waxe ci kàddu mairie bu Ndiéné Lagane. Mairie bu Ndiéné Lagane nag teg nañ ko ci suñu loxo. Li nga xam ne moom mooy suñu wareef ak li nga xam ne moom mooy suñu objectif ak suñu yéene mooy que ne yóbbu Ndiéné fa nga xam ne kenn sontu koon ci Ndiéné. E ci loolu nag soxla nañ ci ñaan bépp kilifa bu fi nekk, yaa xam ci kër maam Cheikh Issa Diène nga nekk, ñu ngi lay sàkku ñaan nga ñaanal ñu ci réussite boobu. Yaa xam ci kër Serigne Touba nga bokk, ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ci réussite boobu ci commune bu Ndiéné Lagane. Kon bu ko defee, jamono ji nag dafa am la nga xam ne moo ci dugg, muy am nañu jafe-jafe wala am nañ situation ba nga xam ne dugg na ci monde bi te ñëw na law na ba ci Sénégal. Daanaka soo xoolee mbooloo mi fi teew fii nii ci jeetaay bi, ku nekk war naa mën a xam ne ndaw am na solo ci dëkk, mais ndaw am na solo itam foo mën a dem, rawatina ci déene itam ndaw am na fa solo, am na fa doole. Parce que soo xoolee jeetaay bii ñu fi nekk nii, yaakaar naa ndaw yi ñoo fi ëpp, muy góor ñi muy jigéen ñi. Kon ñooñu am nañ solo. Waaye nag ñu bàyyi leen itam ñu dem ci benn situation bi dina doy waar. Kon kilifa yi, maa ngi leen di ñaan ngeen alerter ci xale yi ci li nga xam ne mooy yoot ci Sénégal. Parce que suñu tolloo ci Sénégal ba nga xam ne soo demee ci réseaux sociaux yi ñu ngi saaga kilifa yi, di wax naka sudul noonu kilifa yi, kon loolu mat nañoo def taxaw seetlu. Kilifa yi itam war nañ cee def ay wax.
Di nuyu mboolem ñi teew ci jotaay bi ñëpp, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw. Bu ñu limee danañ juum, waaye dañ ci barkeelu tuuti. Mboolem waa kër Serigne Touba yi ñëpp ñëw nañ.
Mboolem ëtti kër Seex yëpp ñëw nañ, ñëpp, buntu kër yëpp. Waa kër Serigne Touba yi ci barab bi mën nañoo jiital Serigne Galas Mbacke moom Serigne Alhaaji Baara ak Serigne Baara Mbacke moom Serigne Abdou Aziz Baara. Waaye waa kër Serigne Bousso bi ñëpp ñëw nañ, mën nañoo tudd ku demee ni Serigne Ousmane Bousso. Waaye waa kër Serigne Afiya Mbacke ñëpp a ngi fi ci njiital Serigne Abdou Hafiz Mbacke. Waaye waa kër Serigne dëkk Awa Balla Ñang ñu ngi fi ci njiital Serigne Modou Kara Ñang. Ñëpp teew nañ. Njaboot Serigne Issa Diène gi ñëpp ngi fi. Ñu ngi nuyu Serigne Khadim Kébé, moo di mi ngi ci jataay bi pour ànd ak ñun liggéey bi. Kon dañuy tënk ni rek, ndax ñooñu buñ leen tuddee ñëpp dugg nañ ci biir. Kon buñ ñu may ak teewlu rek, dañuy tënk-tënk bu gàtt ci ndigal li nga xamante ni si moom la ñu jox, muy diggante Serigne Bara Diène ak Sayxul Xadim. Diggante boobu moom la ñuy waxtaan loo, waaye tënk bu gàtt lay doon, ndax diggante Serigne Touba ak Serigne Bara Diène lañ koy wax ñëpp xam nañ ko, luy répété wu lay doon rek. Waaye alquran moo ñu wax ni wa zakkir fa inna dhikra tanfahul muminin, waaye fa zakkirin nafaati dhikra. Fàttali dafay jariñ ab julit, bu dee boo fàttalee la nga fàttalee dana jariñ. Kon lu ñu wax ci Serigne Bara Diène maanaam ab répétition lay doon, waaye loolu wàññiwul dara, ndax chaque jour nga julli juróom te boo jàngee saar avant nga koy jàng da nga jàng fatihatul kitab, da nga ko jàng juróomi yoon mi répété wu, dafay nekk maanaam ci langue arabe ba xamoo li muy wax, waaye bu doon wolofa bi du set noonu nga koy répété ak répété waat, borom bi tabaaraka wa taala di la fàttali ak fàttaliwaat. Kon li ñuy wax ci Serigne Bara Diène doonut loo xamante ni si lu nit ñi xamut la woon, waaye luñ xamoon la, waaye ak fàttali dong lay doon. Ku ne xam ne ki nga xamante ni si moo sos yoon wi di Serigne Touba moo ne ko Murid Sadiq, te loolu kenn du ko nattable. Waaye bu ñu ñëw baatu Murid Sadiq, définition Murid Sadiq, baat bi war nañ koo tas leeral mooy lan. Murid Sadiq boo yërndoo ci hikmatu Sayxul Xadim bi Serigne Abdou Lahad Mbacke dajale woon, danaan la miim gi isaara la ila mahabbati cheikh, maanaam murid bi dafa war a bëgg ab sëriñam. Raay gi mooy rufqa, mooy nga ànd ak ay nit ñoo xamante ne dañuy sóobu, ay nit ñu baax ñu yiw, ay jàmmkatu Yàlla. Waaye yaa gi mooy yaqinul xal bi, mooy nga am yaqin ci li ngay def, yaqin bu wér kéng, comme les Baye Fall bi ko Baye Fall defee, nga xamante ne si ñooñ seen yaqin kenn du ko nattable. Waaye daal gi mooy dalil, mooy nga am guide, mooy ku lay jiite, ku lay teg ci yoon wu leer naññ, ku jub, mooy del gi. Saat gi mooy as-sabru, di muñ. Waaye alif gi mooy imtisaalul awamir, daaw daal gi nag mooy wa dawaamu alayha, mooy jëfe ndigal sax ci. Waaye xaaf gi mooy xal bu salim. Kon am murid sadiq dafay nekk kuy jëfe ndigal, bàyyi tere, yol xol boo xamante ni dafay laab, lépp li iñaan, soxar, naw jëf, bëgg daraja da ci génn ba set wicci, am kilifa tey muñ, bëgg ab sëriñam. Loolu mooy baatu murid sadiq. Kon loolu mat naa bàyyi xel mbokk yi bu baax a baax. Mu mel ni sëriñ bi nga xamante ni si moom moom yoon wi dafa bind wax daan ni mole melo murid sadiq ñeent la: sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaxatun nasamtuha xawfa ixtiraar. Ñeent la, waaye dama koo tënk, waaye ëpp na ñeent. As-sidqu fi mahabbati seyxi abad summa imtisaalu amri aysu warat wa tarkul ihtiraadi mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad ra'aw wa maxahu salabul ixtiyaar li husni sallihi bila inkaar. Fa kullu man jamaa hasihi sifat min al muridina fa yudriku siqaat. Da ngay bëgg sab sëriñ muy dëggu, muy lu dëggu ci yow, waaye di jëfe ay ndigalam fu ndigal yi wàccee, ànd ak yéene ju sell ju rafet, waaye bàyyi gaaral lu sëriñ bi wax nga naan li sëñ bi moom rek moo ko man, biir ak biti neen na nga ko bàyyi. Waaye sëriñ bi bu mu xam say soxla, yitte sëriñ bi nga doon sa yitte. Kon yii ku mu daje ci yow rek man na ni yow am murid sadiq nga. Kon loolu moom laa ne woon dinaa ko jiital.
Mu mel ne laaya ji nga xamante ni si moom la suñu borom di wax: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasiru wa ma badalu tabdila li yajzi allahu saadiqina bi sidqihim wa yuhasiba al munafiqina in saa aw yatuba alayhim wa inna allaha kaana xafuran rahima. Mën na ne laaya jooju Sëriñ Bara Diène ca biir la nekk. Laaya jooju dafay wax ni am na ci biir jullit ñi ay góor yàlla yoo xamante ni si la ñu wóolarante woon ak seen borom matal nañu ko, mooy gëm yàlla di ko jaamu, topp ci ginnaaw rasulullahi, di dem ci xare yi ba daanu ci bagaar. Te loolu mooy sahabatu rasul. Ñooñu la ñuy tuddee murid sadix. Wax nañu ni ñooñu seenu fay mooy àjjana. Li yajzi allahu saadiqina bi sidqihim, maanaam murid sadix àjjana mooy ab dëkkuwaayam, mooy ak payam. Te loolu bu leen teewlu ci biir waxtaan wi, insha allahu taala dana leer.
Atu sëñ Bara Diène de.
Jërëjëf.
Ñu teewlu ko nag, fi mu ne am na solo lool. Ñu teewlu waxtaan wi am na solo, ñu teewlu.
Murid saadix àjjana la jëm, yàllaa ko wax. Te Serigne Touba wax na ko Serigne Bara Diène ni ko àjjana nga jëm. Te ba nga koy wax àjjana nga jëm, da koo jëfal dara. Serigne Bara Diène taawu Cheikh Issa Diène la, waaye yëmut ci doon doomu Serigne Issa Diène yem ci. Ni Serigne Issa Diène futtee ko liggéeyal Serigne Touba ba mu gërëm ko, noonu la Serigne Bara Diène futtee ko liggéeyal Serigne Touba ba mu gërëm ko. Kon kooku ñaar la dajale. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Bara, Cheikh Issa moo ko jox Serigne Touba ginnaaw boo xamante ni si jàng na alquran ba xam ca lam bu sa war a xam la ko Serigne Issa Diène jël andi ko ci Serigne Touba. Serigne Touba ne ko kii kana? Mu ne ko Mouhamadul Amin la, moo di sama taaw. Dama bëggoon mu liggéeyal yàlla, dama bëggoon mu liggéeyal yàlla. Wax nañu ci jotaay boobu noonu Serigne Touba wax na fa ak moom ay baat li ñuy wax xiwaar, muy galab. Serigne Touba di wax, Serigne Bara di tontu. Bokk na ci lam ko laaj: foo toll ci téere bi yàlla bi? Serigne Bara wax ko fa lam ca xam. Mu ne ko danaa la defal njariñal alquran wala ngay nër-nëri ci téere yi. Daana ko ndax mën ngaa dem ca daara ja? Daara ja métti na de, da ngay xiif, da ngay mar, da ngay tudd yàlla te kenn du la dimbali, te ba ngoonee da ngay yelwaani, ndax man nga ko? Fekk nu wax Sëñ Mor Kumba Kan ma nga fa woon, ni ko tontu ko, nee ko soo ma dimbilee. Sëriñ Bara ni ko soo ma dimbilee. Wax na ci jotaay boobu Sëriñ Touba leeral na fa lu baree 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 bari loo xam ni mënee su ko wax ci baas bi ndax temps bi da ko mayewul. Waaye Sëriñ Touba moo digal Sëriñ Issa Diène ni ko yóbbu ko xaabaan, te boo ko yóbbu xaabaan nga sàkkal ko jëwriñ ña fa nekk man lañ fa nekkal. Sëriñ Issa Diène yóbbu ko xaabaan ca daara ja, boole ko jëwriñ ju mag, góor yàlla gu mag ku ñu wax Ahmadou Dam Sourang moo ko yoroon foofu. Waaye Sëriñ Issa Diène ko yeewu la. Du ñëwee ci daara ji dafa dajale taalibe yëpp, ñu leen mut la muy képp ku ko jàppale ci daara ji lu toll ni maanaam bantub xat, ëllëg yowmal xiyaamati akbar man ak yow danañ ko layoo. Nay defal boppam lépp, nga xam ne taalibe yëpp dañ ko doon daw, mel ni ki daw jaan. Sëñ Bara di buub di taxan di def lépp, kenn jàppaliwu ko. Mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa 2 at, am nañu ne 4 at, liggéey gu wér kéng. Sëriñ Tuubaa ma ko doon liggéeyloo moom moo ko woowaat mu ñëw. Wax na ni korog bi mu ñëw mi nga ànd ak ku ñuy wax Sëriñ Mor Ndiouk. Korog bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa ni tëll jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Bara, sëriñ bi dafa ree ree gu ànd ak kaddu ba bëñuy feeñ, naka mut lamin la ma bëggoon te doon ko jëflu, kenn jëfalu ma ko, yow rek yaa ma ko jëfal. Jël loxoom bu tedd ba teg ko ci digg bopp ba di raay, naa ko Mouhamadou Lamine, yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, man Serigne Touba ma gërëm la, sa baay Issa Diène gërëm la, te ci góor yàlla yi magee ca la bokk. Ñeent ngërëm yooyu da tàq loxo ak moom mukk ba ko ngay tàbbi àjjana bi xaari hisaab. Kon lu am solo la. Kon ci li ko Sëriñ Tuubaa wax ci lañ xam ne Sëriñ Bara day dem àjjana, ndax Sëriñ Tuubaa ñu ne ko ñeenti ngërëm yooyu doo tàqali ko moom ba ko ngay tàbbi àjjana. Kon Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk wax ne ko yow da ngay tàbbi àjjana yow, te kenn du régler say mbir. Moo tax Sëriñ Bara daan wax naan man su ma faatoo directement àjjana laay jabali, du ma jaar fenn.
Ci biir wax jooju, Sëriñ Touba xamal na ko ni Cheikh Issa Diène ci góor Yàlla ya ca la bokk. Xamal na ko ni ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, te ku Yàlla gërëm ku ne xam ne sa fay mooy àjjana. Loolu nag waru leen def kimtaan. Nit kiy dund nga ne ko yaa nga àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund, am na ñu waxoon ni leen yéen nit yi àjjana ngeen. Aboubacar fil janna, wa Omar fil janna, wa Usman fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Talhatu fil janna, wa Subayri fil janna, wa Abdurahman ibn Awf fil janna, wa Abu Saadin fil janna, wa Sahid fil janna, Abu Hubayda kasaalika. Kon fukk yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen waxoon ne leen yéen nit yi àjjana ngeen, te bi mu leen koy wax ñoom ñu ngi dund. Kon Sëñ Bara Diène ba ko Sëñ Tuubaa di wax naan ko nit àjjana nga, boobu mi ngi dund. Moo tax mu ne ko yow ñeent ngërëm yooyu doo tàqali ko ñoom ba ko rek nga tàbbi àjjana bi xari hisab. Moo tax ko rek bi mu wàccee liggéey ajjuma ci guddi di 8 fan ci aw baraxlu, ñu xëy suba di samedi, Sëriñ Naar Jenn bàyyi ko fii dem ci Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ni ko Sëriñ Bara daa wàccub liggéey. Wax ne Sëriñ Abdou Lahad da koo tontu ni ko Naar, man na Sëriñ Abdou Lahad ja man na Mouhamadou Lamine jaaxal na ma, ndax moom bi ruugi tàqali ko jëm ji rek la tàbbi àjjana. Kon Sëriñ Abdou Lahad la Sëriñ Tuubaa waxoon moom daf koo confirmé. Te ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa Sëriñ Abdou Lahad Mbacké du waxe bakkanam. Te ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne Abdou Lahad dama am ci moom yaakaar, moo waxoon ne Abdou Lahad dénk naa ko alxuraan. Te ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa yi ànd ak téeréem ba baa googu baabu maxala ñi jàng naxu ñëpp xam nañ ko. Sëriñ Tuubaa lépp lu mu wax day def jeexit. Boo gisee Sëriñ Abdou Lahad Mbacké fa mu tëdd alxuraan kese moom moo ko wër. Jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain. Kon Sëriñ Tuubaa lépp lu mu wax rek day def jeexit. Ndax ku ne xam ne ne Sëriñ Ibrahima Lo, Sëriñ Tuubaa mos na ko wax ne ko danaa la jox saa mbubu. Waaye bi ko Sëriñ Tuubaa waxee dañoo doxal ab diir, Sëriñ Tuubaa daal di wàcc liggéey joxu ko mbubb ma. Waaye ñu dox ba jëmmi jamono Sëriñ Fallu Mbàkke jël soxna benn ngaabu jox ko ko ne ko sa mbubb maa ngoog. Kon Sëriñ Tuubaa lépp lu mu wax rek faaw loolu day def jeexit, mu yàgg ak mu gàtt moom moo ci yem. Kon fi ñuy daanale mooy am murid saadiq àjjana la jëm, ndax alxuraan moo wax ni yawma yanfahu saadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al anhaar xaalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu zalika fawsul azim. Yàlla ko wax nee na murid saadiq yi àjjana mooy seen kër. Àjjana da nga xamante ni si loo mboolem loo soxla, mboolem loo soxla rek ma nga fa. Lépp lu waay soxla ma nga fa. Te nee na ñoom murid saadiq yi bu ñu duggee àjjana fa ni sax dootuñ génn mukk. Te ku ne xam ne Serigne Bara Diène bi mu liggéey la Serigne Touba ca daara ja ba mu gërëm ko ba noppi da koo téyewaat ci biir këru njaareem gi, muy buub ak a sàkket ak a root ay ndaa ñu may foofu tuuti rek. Te Serigne Touba lépp lu ko waay jëfal lu ma tuuti tuuti da nga gis fay ga. Touba li habdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya. Serigne Touba nee na taalib bi nga xamante ni dafa dëggal ak taalibeem di ma liggéeyal ci kattanam wala amul kattan, waaye Yàlla dénk na ko wërsëg mooy jox wërsëg, wala amul kattan amul wërsëg, waaye am na ak toq cofeel ci xolam, nee na am na ak texe ëllëg yamal xiyaamatil akbar. Serigne Bara Diène dafa boole woon di liggéey, boole woon di joxe addiye, boole ak bëgg. Ndax Serigne Fall nee na ko yaa ma njëkk a jox 40 ruu muy xare Tabaski, léegi dem na ba 200 jàpp 300. Kon loolu dafa gën a fulu. Mu mel ni liggéeyal Serigne Touba googu Serigne Bara Diène defal na ko Serigne Touba. Ndax fii ci Mbàkke Bawal ba fa Serigne Touba di nekk ci Daaru Salaam, wax na ne Serigne Mor Diarra daf daan bàyyi ko Mbàkke Xewar saa yu xëyee dem seeti Serigne Touba Daaru Salaam, ànd ak lenn ci ay mara. Bu ñu fa yendoo ba ngoon, Serigne bi ñaanal leen, jox leen warga wu bari ak sukar, ñu ñibbi ñaanal leen. Nee na am yoon woo xamante ni si bi Serigne Mor Diarra ñëwee ci waxtu naaj wu tàng jër, gis taalibe Serigne Touba yi ñi ngi dox ci naaj wi di def tànku nen, di dox ay service, mu yërëm leen ci naaj wu tàng wi. Ñëw toog di waxtaan ak sëriñ bi ba mu yàgg mi ne ko sa taalibe yërëm naa leen ci naaj wu tàng wi.
Sëriñ Tuubaa ne ko boo xamoon li ma leen ci fàggul, da nga leen di ñee waaye doo leen yërëm. Sëriñ Mor Jaara ne ko wàllu yu njëkkee xam naa lan lan doon fay seenub taalibe. Sëriñ Tuubaa tontu ko ne ko ana wàllu yu njëkkee lan lan doon fay seenub taalibe? Sëriñ Mor Jaara ne ko am na wàllu bu ñuy wax Ahmadou Sayxu, nee na benn xëyub taalibeem moo ëpp doole 70 at yoo xamante ne si ab xaalim da koo jaamu Yàlla te musta jeng ca jaamu Yàlla ga. Waaye tuddulaat ko beneen wàllu yu boo xamante ne si nee na ab taalibeem genn xëyam moo ëpp 100 at yoo jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa ne ko man sama taalibe bu may liggéeyal, ci misaal sama taalibe bu may sàkkital ba xànc ga dagg fas gam koy fas rek fàggul naa ko sa jaamu Yàlla 1000 at. Nga xam ne bu doon jamono ji da nga naan findi feer, ndax jamono jooju xànc moo amoon. Te Sëriñ Bara Diène baleel na ko, buubal na ko. Ndax wax na ne bis Sëriñ Bara da doon buub ci biir kër Sëriñ Tuubaa, fekk jant bi di bëgg a so, jant bi bëgg a so. Nee na bi muy buub ak a lay, Sëriñ Tuubaa romb ko ne ko kooku Mouhamadul Amin. Mu ne ko Mbàkke mooma kay. Mu ne ko looy def? Mu ne ko damay buub. Mu ne ko ana loo si jublu? Mu ne ko dama bañ a toog loxoy kese, dama bañ a toog ak loxoy kese. Dama bañ a toog loxoy kese. Nee na sëriñ bi dugg ci biir génne ak niitu, maanaam li ñuy wax lampe photophore, di ko andi Sëriñ Bara pour mu niitu. Fekk boobu Sëriñ Bara mi ngi taal ak sondel bi. Sëriñ bi ne tëll gis ko mu yore sondel bi. Nee na mu ne ko Mouhamadou Amine, kon da ngaa yoruk taalu? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko waaw. Mu leen fexe ba am sa yëfi bopp de moo gën. Ci waxtu woowu da doon lay ak a buub. Kon moom li muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bare na lool. Moo amoon ay ndénkaan yoo xamante ne si daan na ko wax naan sëriñ bi moo ko wax, sëriñ bi moo ko wax. Nee na sëñ Baara, nee na Sëriñ Tuubaa daan na wax naan Mouhamadou Lamine, barke ñett la, barke ñett la: barke bi ñu la abal, barke bi nga sàcc ak barke bi nga liggéey. Nee na barke bi ñu abal mën nañoo xëy nangu ko. Loolu soriwul suñ pale yi, muy ay président ak ay ministre rek yu kenn xamut, ay maire rek yooyu, ak takkusaan mën naa ñëw ñu wàcc la wàcc bu gaaw a gaaw. Ndax borom maqaama day wax ni maanaam ak pal moom dafa mel ni ngelaw rek, mën naa jóge gauche, droite, devant, derrière. Ak pal noonu dong la. Te Sëriñ Bay Jaxate, Sëriñ Tuubaa yaroon na ko yar goo xamante ne si nee na jant bi fi muy fenke ak fi muy sooyee yilif ko ak takku laxasaay di yolaam ñoom laa yemale. Sëñ Baara nee na Sëñ Tuubaa wax ni barke bi nga xamante ne dañ koo sàcc nag dab la nangu ko toroxal la weesuwul, ba mu des barke bi nga xamante ne si da nga ko liggéey. Nee na barke bi nga xam ne da nga koo liggéey du tuxu, du àndu, du yàqu, te kenn mënu koo yàq. Barke Sëriñ Tuubaa bi kenn mënu koo yàq. Ndax màggalu Sëriñ Baara Jenn gi tey boo duggee ci mboolem kër doomu Sëriñ Baara Jenn yi, fañ toog lañ toog. Taalibe yi ñoo ñëw baas baas ba, taalibe yi ñoo indi seen i mbana, taalibe yi ñoo indi seen i ndox, taalibe yi ñoo rag, ñoo rey nag ya, ñoo baas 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 ya, togg togg ya, jox ko nit ñi, ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal leen. Loolu barke la bu Sëriñ Baara Jenn liggéeyoon, ay gone yi ndaw mënuñu ko yàq. Kon gone yi nga xamante ne yow seenu làmmiñ nekk ci internet bi ak fu mu mën di doon di def say vidéo di attaquer ay kilifa, yàq nga ko. Ndax kilifa yi seen yaram dañ koo tooke, loo wax ci ñoom tamit ci yow lay dellu. Sëriñ Tuubaa la muy liggéey, liggéey na ko ba noppi. Loolu ma sàmba mënu ci dara. Li gën a dansé nag moo yor sa téléphone di commentaire di saaga kilifa wala ku dul kilifa. Li gën a dansé mi ngi noonu. Boo dee am murit nga di commentaire di saaga, waxoo lu am. Ndax Sëriñ Tuubaa jàngal nañ ci mun nawi su dóor daan ne yow mi nga xamante da ngay bind sa loxo, li ngay bind war nga koo xam. Ndax kii bind jamono day ñëw mu faatu dugg ci biir suuf, mbind mi des ci kaw suuf. Imagine yow bu nit waxee nga commentaire daggal ko saaga wu ñaaw, jamono ñëw nga faatu ñu suul la. Léegi Sidi Diène mu nekk ci YouTube bi di seetaan di xool commentaire jaar ca saaga wa, saaga wa day répété wu ci yow ma fekk la si bàmmeel bi. Su ma taalifee téere bu baax bàyyi ko ci kaw suuf ñi koy jàng yool ba damay fekkee ci bàmmeel, saaga yi nga saaga ci réseaux sociaux yi boo faatoo ki koy liir day répété wu ci sa kaw.
Kon yu ndaw yooyu boo xamee doo commentaire. Moo tax man adduna gisuma lu ma si jaral commentaire. Man mi di wax ak yéen ak wax lu ma métti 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 du ma si commentaire. Waaye ñoo xam ne liggéeyam Serigne Touba bi moom kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Ñi Serigne Touba seexal seeni baay, ñi Serigne Touba seexal seeni maam, sant leen bu wér a wér, day yokk jëm kanam, waaye mbindeef mënu ci dara. Kon ñi ngi jégalu bu baax a baax. Serigne Cheikh, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax li nga def ni lu am am solo la, lu am am solo la. Ndax alxuraan dañuy wax ni wallazina amanu wa tabaxathum suriyatuhum bi imaani alhaqna bihim suriyatahum wa alatnahum min amalihim min shay'in. Am nga ay baay, am ay maam ñu jëf-jëf yoo xamante ni sa jëf mënu fa àgg, waaye gëm gi nga gëm di góorgóorlu, Yàlla mën na la àgg ca loolu. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di rafetlu bu baax a baax sa taxawaay, am na solo lool. Di sant mboolem jullit yi, di sant mboolem taalibe yi, mboolem loo xam ne jàng nañ ko fi alxuraan wala xasaayid, yool ba yàlla na ko Yàlla jotale Serigne Bara Diène ak Cheikh Issa Diène ak njaboot Serigne Issa Diène gépp ak mboolem murit. Di leen jégalu bu baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mel ni dañ ciy jiital Serigne Galas Mbacke moom Serigne El Hadj Bara.
Lu ci mel ni Serigne Galas Mbacke moom Serigne Alaaji Baara.
Ak Serigne Abdou Hafiz Mbacke moom Serigne Afia mu mag.
Ak Serigne Abdou Hafiz Mbacke moom Serigne Afia mu mag ma.
Sëtub Serigne Afia.
Di sëtub Serigne Afia Mbacke.
Ak Serigne Bara Mbacke moom Serigne Abdou Aziz.
Ak Serigne Baara Mbacke moom Serigne Abdou Aziz.
Moom Serigne Bara moom.
Moom Serigne Baara Mbacke mu mag ma.
Ak mboolem waa kër Cheikh Issa Diène
Ak mboolem waa kër maam Cheikh Issa Diène yëpp.
Serigne Moustapha Diène di imaamu Ndiène.
Serigne Moustapha Diène imam.
Maa ngi koy sant bu baax a baax.
Moo ngi koy sant bu baax.
Serigne Cheikh Fall Khady Gueye maa ngi koy.
Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, Serigne bi nee na mi ngi koy sant bu baax te di ko gërëm.
Serigne Ousmane Bousso.
Serigne Ousmane Bousso.
Maa ngi koy sant bu baax a baax.
Serigne Cheikh Diène nee na maa ngi koy sant di ko gërëm.
Serigne Bara Mbacke indi nañ fi xéwal yu bari.
Mook Serigne Mamadou Lamine Bara Mbacke indi nañu fi teraanga yu bari.
Soxna Astou Diène.
Soxna Astou Diène.
Maa ngi koy sant bu baax a baax.
Serigne Cheikh nee na maa ngi koy sant di ko nuyuwaat, di ko ziyaarewaat.
Mboolem koo xam ne sëriñ si nga xam ne teew nañ fi rek.
Ak mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañu fi.
Mel ni Serigne Dame Kiimaan.
Lu ci mel ni Serigne Dame Kiimaan.
Ak mbooleem sëti Serigne Touba yi Cheikh Issa Diène yëpp.
Ak mboolem sëti maam Cheikh Issa Diène ak sëti borom Touba yi fi teewoon yëpp. Ku mu limul rek.
Xam ne ñi ma lim yóbbaale na ñëpp.
Nee na képp ku mu limul rek na nga xam ne yow la jiital ci kàddu yi cant yi, yow la jiital ci ngërëm yi, yow la jiital ci ñaan yi.
Sama xol sedd na bu baax.
Waaye nee na bu sañoon mboolem ku teew ci jataay bi dina la tudd, dana jaar ci saw tur, ndax lii nga ko defal, teew ci baas bi, dagg sa yitte ñëw, loolu daa seddu xolam ba tax na bu sañoon mboolem ku fi teew dana jaar ci saw tur, sant la, gërëm la, ñaanal la, sunu borom yokku la. Waaye nag képp koo xam ne tudd la, sëriñ bi nee na na nga xam ne yow la jiital ci kàddu yi cant yi, yow la jiital ci ngërëm yi, waaw.
Sant Serigne Khadim Kébé.
Sëriñ bi nee na ginnaaw bu yooyu jàlle moo ngi sant Sëriñ Xaadim Kebe bu baax.
Sama cant ci moom du jeex mukk.
Ah, Sëriñ Cheikh Diène nee na sama cant ci Sëriñ Xaadim Kebe du jeex mukk.
Ndax fépp fu ma mës a tànt.
Ndax fépp fu ma mas a tànt.
Fekk na ma fa.
Sëriñ Xaadim Kebe fekk na ma fa.
Nit day am bis sax.
Nit day am bis sax.
Wax ma ko.
Wax ko ko.
Ma woo ko wax ko ko.
Sëriñ Cheikh Diène daal di woo Sëriñ Xaadim Kebe wax ko ko.
Mu daal cay dem.
Mu daal di cay dem.
Te loolu ab cër bu rëy la.
Loolu nag ab cër bu rëy la.
Ku ne xam na ni moom bu déplacé woon di dem fenn.
Te képp ku ne xam na Sëriñ Xaadim Kebe bu déplacé woon di dem fenn.
Ay fere dëgg moo ko yëkkati.
Ay fere dëgg moo ko yëkkati.
Ñi muy àndal.
Ndax ñi muy àndal.
Day am lu muy warloo ñoom.
Day am lu muy warloo ak ñoom.
Oto ba muy yor.
Oto ba muy yor.
Day am lu cay dem bay tax mu.
Daa am lu cay dem ba tax oto bi mën a déplacé wu, muy gasoil wala essence.
Kon kooku buy départ.
Kon kooku buy départ.
Fere yu bari la yóbbaale.
Ay fere yu bari lay yóbbaale.
Waaye loolu lépp gisu ko.
Waaye loolu yëpp gisu ko.
Yàlla seere na ni buy ñëw fii.
Yàlla seere na Sëriñ Xaadim Kebe buy ñëw ci tànt bi.
Du ma ko solal essence.
Du ko solal essence.
Du ma ko defal dara.
Du ko defal dara.
Dama koy woo rek mu ñëw.
Da koy woo rek mu ñëw.
Te lii mu fi jàng nii.
Te lii mu fi jàng.
Nit mën na koo fay 100 000.
Nit mën na koo fay 100 000.
Te jàngalu ko lu mel.
Te jàngalu ko lu toll nii.
Njàngum yéene la jàng.
Njàngum yéene la Sëriñ Xaadim Kebe jàng.
Naa la gërëm naa la.
Sëriñ Cheikh Diène nee na maa ngi dellu di sant Sëriñ Xaadim Kebe di ko gërëm.
Sama xol sedd na.
Nee na sama xol sedd na, waaye Sëriñ Xaadim Kebe maa ngi dégg ci ginnaaw mu naan Sëriñ Cheikh Diène sama xarita. Loolu nag mboolem ko am leen teg Sëriñ Cheikh, mboolem ko am leen teg Sëriñ Xaadim Kebe te xam na seen diggante, xam na cofeel gi ak jàpp gi. Waaw, sëñ Cheikh nee na maa ngi sant waa daayira bi, ñi nga xam ne bi bis bii jotee ba léegi jàpp nañu ci teew fi liggéeyal sëriñ bi ba liggéey bi mat. Kon nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, di sant bu baax mboolem jànkitu xasida yi fi teewoon, lu ci mel ni sëriñ Damka ak sëñ Fallou Mbay ak ñëpp rek. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, di sant ñëpp.
Sëñ Pape ak sëñ Ousmane Diouf, di sant sëñ Pape mi ak sëñ Ousmane.
Nee na maa ngi sant bu baax sëñ Pape mi ak sëriñ Ousmane Diouf.
Sëñ bii.
Sëriñ bii.
Dakar la jógee.
Dakar la jóge.
Waxtu wu ne.
Waxtu wu ne.
Ab otoom.
Ab otoom.
Sab son moo cee daw.
Sab son moo ci daw.
Sëñ Ousmane mi.
Muy sëriñ Ousmane mi sol yére bu weex bi.
Ku am yéene ci yow la ndeysaan.
Ku am yéene ci yow la.
Sëñ Pape mi magam la.
Sëñ Pape mi magam la.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Ñoo ngi koy sant bu baax.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax.
Di ko gërëm.
Kon loolu ak bëgg la ndeysaan.
Kon loolu ak bëgg la. Nee na mi ngi sant ñi nga xam ne ñoo yoroon sécurité bi.
Ak waa daayira bi.
Ak waa daayira bi.
Ñu ngi leen di sant bu Sëñ Xaadim Caam mi yoroon baas bi.
Ñu ngi leen di sant bu baax. Sëriñ Xaadim Caam mi yoroon baas bi.
Ñoo ngi koy sant bu Baax.
Ñoo ngi koy sant.
Yombalal nañu lépp.
Do yombal nañu lépp.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Waaw, sëriñ bi daal nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp.
Waaw, sant soxna Ndeye Seye ak sama rakk yi ak sama.
Nee na di sant soxna Ndey Sey bu baax ak monsieur le maire. Seen délégation kontaan na ci seen teewaay ci bis bi, kontaan na ci. Ndey Salbe nee na kàddu yi cant yi monsieur le maire yi mi ngi la koy jox, nga jotal ko ko. Teewaayam ci bis bi xolam sedd na ci. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Sant na communicateur yi ak waa kër gi ak taalibe yu mag yi, kilifa yi ñëpp sant na leen. Waaw.
Ñaan ñaan.
Nañu tàll loxo yi ñu def ñaan. Amin. Tàll leen loxo yi te wax amin. Amin. Góor gi ñoo ngi lay sant. Amin.
Borom daay.
DSTV ñoo ngi koy sant.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.